أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون الشر خيره، صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء، واشكرته المقدمات ربيا، وهو الذي سميته بالبدء، يا من قبلت بسماك بدئي. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون ضير خيره، صل وسلم ولتبارك أبدا على الذي تقديمه منك بدا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di jégalu te balu xaq, di jiital ci nuyu bi ak ziara bi ni ñu ko baaxoo defee ci jataayu boo xamee ni si ay taalibe ñoo ko séq. Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, di yokk ñaan Yàlla mu may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Di jagleel ab nuyoo ak ab ziyaara Serigne Abo Baraka Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamad al Fadal, ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamad al Fadal Mbacké gépp, ak mboolem njabootu Xaadimu Rasul gépp. Ñu am mbégte nag teew tey fii ci kër kenn si njabootu Xaadimu Rasul ci pàkk barkeel muy Touba Ndindi, ci kippaaruk Cheikh Abdul Karim Mbacké moom Cheikh Mouhamad al Fadal, borom makaarimul axlaaq. Ñuy ñaan Mawlaana tabaraka wa taala yokk ko may fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéey ko. Ñu teew fi tey fas yéenee waxtaane liggéey bu am solo boo xamee ni bokk na ci liggéeyal Serigne Touba, waaye bokk na ci buntu liggéeyal Serigne Touba yi Serigne bi gën a fonk. Cheikh Abdul Karim mi nga xamee ni yitteem guddi ak bëccëg mooy jëriñ doomu aadama yi, yitteem guddi ak bëccëg mooy nekk ci waar wi di liggéeyal Serigne Touba. Fépp fu mu yaakaar ni mën na faa amee ngërëmul Serigne Touba, muy guddi, muy bëccëg, muy naaj, muy sedd, jaral na ko. Ku ne gis na liggéey bi nga xamee ni liggéeyal na ko Serigne Bamba ci taalibe yi ak ci secteur yu baree bari, waaye bëgg gu mu bëgg a sàkku ngërëmul Serigne Touba ci xasaayiti Serigne Touba yi, ginnaaw bu mu jàngee alquran ba lu nekk ci téere mu xam ko, jàng xasaayiti Serigne Touba yetem, gis ngëneel ak may yi nga xamee ci Yàlla may na ko Serigne Touba ci xasidaam yi, mu gis Serigne Touba Xaadim Rasul fi mu teg xasidaam yi ak maqaamay xasida yi. Ndax bu ñu fàtte ni Serigne Touba Xaadim Rasul moo wax ni: tabassama al muxtaaru min jilaasi mun su bada bihi bukal xannaasi. Saa yu ma toogee jublu penku di tagg rasulullahi, su ma fabee sama xalima dugal ci daaj yi, rasulullahi day ree ba saalaar jëpp feeñ, waaye iblis day jooy ba ay rangooñam wër ko ngir sama xasida yi. Cheikh Abdul Karim nag liggéey gu muy liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi tax mu andi ñu lu am solo loo xamee ni taalibe yépp war nañ ko bàyyi xel, war nañ koo dégg, war nañ cee teg seen bët, war nañ koo dañ kumpa, waaye war nañ koo jariñoo. Loolu moo tax tey ñu teew fii ci kër gi, feggoo ak njabootam gi, feggoo ak Serigne Mbacke Ñang, ma ngi nii toog, di doomam, di jarbaatam, waaye feggootem ak Serigne Jili Mbacke ak mboolem jëwriñ yi nga xamee ni si ñoo baaxoo ànd ak Serigne bi. Mu sàkk délégation nag boo xamee ni Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Modou Hafiz, nga xamee ni si waajuram moo nekkan ca barabub Serigne Falilou ba, tey mu nekk fa nekkin bu rafet, ma ngi nii toog. Ñu dend ak sunu jëwriñ Serigne Fallou Galas Jatara, di borom xam-xam bu mag, koo xam ne Serigne Saliou moo ko léppal, mu yore kàdduk Serigne bi. Waaye seen wetu ndeyjoor ñu dend ak Serigne Mortala Diagne moom Baye Mout Diagne bu daaray Kamil. Yaakaar naa jëmm ji rek bu ñu dendoo ak moom, xel dana dem ci xasida ak liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi, muy Serigne Mortala Diagne mii. Kon dafay mel ni téere boobu di Taysirul Asir, di xasida ak Serigne Touba gu am solo, gu fees dell ak ay ngëneel, di téere boo xamee ni si fu jafe-jafe nekk Taysirul Asir moo fa nekkul. Téere boobu ci la Cheikh Abdul Karim liggéeyal Serigne Touba nag, liggéey boo xam ne taalibe yépp war nañ cee teg seen bët, waaye taalibe yépp war nañu ko yëg. Loolu moo waral jataay bi tey. Dañuy jëkk a jox kàddu gi Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Modou Hafiz, moom mi nga xamee ni si moo nekk ca barabab Serigne Falilou Mbacké ba.
Dafay mel ni bind gi sëriñ bi bind téere bi muy Taysiru Asir yàgg na, ndax ci l'histoire dafay mel ni 1974 la. Boobaak léegi doom ju fi juddu woon màgg nga ba samp kër, lu fi waay door na tam yaakaar naa ne am nga ca la nga bëgg. Waaye téere bi di dox di dox ba bu yàggul mu tàbbi waat ci loxoy Cheikh Abdoul Karim. Sëñ Moustapha, téere bi ginnaaw bu ko sëriñ bi bindee 1974, tàbbalan ko ca barab ba, fan la téere bi jaar ba tàbbi del ci waat ci loxob sëriñ bi ba ñu mool ko?
Di siyaare sëñ Abdul Karim, di ko jottali sunu nuyoo ak sunu mbégte ci liggéey bu sell bi nga xam ne def na ko. Te ba mu koy door it sell dong la ci bëggoon. Ba mu ko liggéeyee ba noppi nag, sama waajur la ko joxoon, muy sëñ Modou Afis Mbàkke, nga xam ne boobu moo nekkoon ci barabu sëñ Fallu ba. Ne ko téere bi dama ko liggéeyal sëñ Fallu, bëgg nga dama ko jàngal fii, muy Taysiru Asir. Ba mu ko bindee nag yàgg na lool, te téere bi nii la meloon. Man maa ko plastique yi nii ba mu koy dafa mujjoon xar nii. Maa toog bu mu yàgg ma ne naa ko plastique yi. Fekk daan def sax saa su ma fekkee ci barab ne ma danaa la wutal ab kaamil. Ma ne ko sa téere bi de mi ngi foon, indi ma sama téere bi, indi ma sama téere bi. Ba am bis sama benn rakk bu ñuy wax sëñ Fallu ñëw fi, mu ne ko yéen ñi daa mel joxoon naa seen baay ab Taysiir. Mu ne ko waaw, kooku xam naa sëñ Moustapha moo ko yor. Sëñ bi daal may wool boppam ne ma ana sama téere bi ma joxoon seen waajur wa. Ma ne ko téere bi de mi ngi fi, daa xaw a kii nag, waaye danaa ko defar ba nga xam ne des na ko mën a jëfandikoo. Ci laa ko plastique nii, xam nga xaw naa yàgg. Fekk lu ko jiitu sama baay moo ko jànge ba mel nii. Léegi nag mu ne ma téere Abdou Karim bi de jànge naa ko, ma xam damaa bëgg nga bindaat ko yow. Ma bindaat ko man mii sama loxo, bindaat ko comme nii rek, ne ko mu ma roy ko. Ma bindaat ko joxaat ko boobu muy jàng, mu ne ma yow téyel bii di ci barkeelu. Man nag maa ko sàmm ba mu dikkaat nii. Bi mu ne ma indil ma sama téere bi, ma laa ko plastique nii indi ko. Yàlla def na keroog maa ko fekk ci toolam yi ñuy wax Jembare, fii ci yoonu Jolof wi. Ma jox ko mu bég lool, ne ma ba kii damaa bëgg moom, xam naa danaa ko yeesal incha allah. Ba ni mu ko yeesalaati nii, ñu di ko ci sant, di ko ci gërëm, xam ne lu mu ci jubluwoon ci ngërëm Sëñ Fallu dana ko ci am lu kaw njortam. Waaw, ñu itam ñooy ñaan képp koo xam ne gis na téere bi wala nga am ko, yàlla na ci suñu borom defal la ci lu kaw sa njort. Fekkoon na sama man de sëñ bi bu ma wéetoo na moom daa ne ku mel ni yow daa war a muul ab téere. Waaw, comme ni nga demee nii da ngaa war a muul ab téere wàcc ko ngir ëllëg daal. Far nekk moom xelam mi ngi woon ci muul Taysiir bi. Kon nag lépp loo xam ne yéene na ko ci alxuraan wala xasida ak yoonu maamam bi ak yoonu waajuram bi, yàlla na ko suñu borom jàppale, defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ak mboolem taalibe yëpp ak suñu Fallu.
Sëriñ Fallou Galass Diatara, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziyaara la, ginnaaw bu téere bi tàbbi waatee ci loxoy sëriñ bi, sëriñ bi yéemu ci lool, ndax ku ne xam na sëriñ bi fi mu teg liggéeyal sëriñ Touba, xam nañu Cheikh Abdoul Karim fi mu teg alquran, ndax lu doomi soxna di xam ci alquran rek Cheikh Abdoul Karim xam na ko bu yàgg. Lu doomi soxna di liggéey ci alquran, Cheikh Abdoul Karim liggéey na ko bu yàgg. Waaye nag mu am ak jagle ci xasiday Serigne Touba yi, ngir fa mu teg Serigne Touba rek fa la teg xasidaam yi. Ba mu jotaatee ci téere bi, fan la jaar tey nag ba téere bi ñu mool ko mu mel nii ngeen gis, ngeen jàkkaarloog moom nii, gis fegg wu nii mu mel, gis mbind mi, fan la sëriñ bi jaar ba bëgg-bëggam sotti ba téere bi mel nii mu mel tey?
Sëñ Mor Talla, da nga ma laaj loo xam ne am naa ci ab xam-xam. Bi nga xamee ne sëriñ bi jot na ci, yëg naa ci moom ak cant lool ci téere bi, melokaan wi mu indaale. Ndax sëñ Modou Afis mi mu ko joxoon la sëñ Abdou Karim bëggoon ci téere bi, bi sëñ Abdou Karim gisee téere bi sëñ Moustapha jox ko ko, yëg na ne loolu mu defal nañ ko ci ba defal ci lu koy njortam, ndax melokaanu téere bi nii mu mel ni leen ko sëñ Moustapha wone. Kon lii luñ jàng la. Fan lañ ko doon jànge? Mooy ci barabu sëriñ Fallu, barabu waajuram. Bi nga xamee ne agsi na, dafa daal di taxaw temm ci nu téere bi yeesaatee ci wet yii, ndax am na lu dagg ngir mu defaraat ko. Defaraat googi rek bi muy isin daay yi ak defar xalimbe yi, loolu jël na ay fan. Léeg-léeg sax Siyaaru mbooloo mi liñ koy ñor ñor ci garab gi lay toog di isin, léeg-léeg mu isin aw kayit mu seeb mu delloo, léeg-léeg mu xool daa mu seeb mu delloo. Assane Ndiaye nii la doon dawee ka ñëw di indi daayee xalimba yi. Loolu bindkat moo koy def. Bi muy isin nag di isin ba am kayit gi ko gënal, ba am daa ji ko gënal, am na benn barab bu mu tabax ci kër gi mi ngi ci kaw, ñu naan kaas ba. Léeg-léeg fa lay yéeg ne ci defaraat bi, ndax da koo sottlu ci yeneen kayit yi ci far mu di ko bindaat, defar ko ba mel ne lu sotti, ba mu yóbbu ko jox ko Xaadim Ndaw mu foto ji ko. Bi ko Xaadim Ndaw photo bu indi ko, mu ne ko bii daal xam naa faaw ñu xoolaat ko, mu sóobuwaat beneen, ndax day yi bari na. Bii mooy day bu mag bi moom bi nga xam ne moom mooy cosaan li, waaye bi mu ko doon defaraat amaan na yeneen day. Léegi bi nga xamee ne defaraat na booba nag ba gis ne nii baax na nag, la ko téye nag. Xam nga sëñ bi lim nekk mu di ko ñor nii, nit ki siyaar sax bu ñëwee bala faa am 10 minute dana ko xam, ndax danaan la nañ gaawal tuuti, ndax dafa am liggéey bu muy liggéey. Fan yi daa am taysiir bu mu bindoon yóbbu ko barab sëñ Fallu nag, nga xam ne sax day daal di jëlee sëñ Modou Afis jëlee lay jël ba sëñ Moustapha mii, loolu du ma ci dellusiwaat ni mu jotee ci téere bi. Bu nit ñaanee nit ñi bañ dem, téere bi ci lay dellusiwaat, nekk ci di ko defar di ko defar ba gis ne nii daal baax na. Léeg-léeg sax nit ñëw fi mu won la ko, wax la yéene jim ci am. Xam nga taalibe daa xéer, nga gis taalib bu ne ko waaw lii de moom des na ko móol wax a wax, waaye mel na ni daal xelam jàpp gutoon kenn booba, waaye booba xam naa ni fii téere bi agsi bañ móol ko, loolu la Yàlla dogal. Waaye léeg-léeg sax nit jël ci nga xam day jël en charge, war na ne sax bu koy móol sëñ bi loolu daraam du ci nekk, da koy jox rek téere bi mu yóbbu ko dem móoli ko, mun la waa baax na fa ngeen ciy gëj a waxee. Am na sax ku ko jege koo xam ne doomi rakam la, ñëw na fi sax gis ko ba wax ko ci ay yéene, waaye taxul sax ñu waxaat ci, xam naa loolu la Yàlla dogal. Bi muy xalaat móol gi rek, bis bu set nag saa yu ñëwee dana ci waxtaan ak ñun, téere bi daal bëgg naa ko móol ndax lu mu bon bon sama mbind des fi. Noonu la ko daa waxee, lu mu bon bon sama mbind des fi. Kon wane na ni ku yàgg bind la, bind na lu bari it nag, waaye Taysiir bii ci la natte mbindam des fi. Bi nga xamee ne toog na ba ab diir, nii muy faral def bu génnee ci mbedd mi jàkkaarloog nit ñi ba saafonteeg ñoom ñaanal leen ba noppi, day duggaat ci biir. Niñ àndeek moom di dugg ci biir booba, sëñ Mbàkke Ñang mii di jarbaatam di doomi soxna May Galas ñoo ànd duggandoo man ak moom ak sëñ bi ci saal bi. Bi mu demee bay toog, toog na sax ci kayit wi, waaye bi mu ci toogee yëg na am na lu mu toog, mu daal ni geesu, daal di xëcc kayit wi, fekk kayit bi baxañu ànd ak yeneen kayit, mu di xool ba agsi daal na waaw lii lu mu doon, daal koy taxar ci. Man mii maa ne ton na ko ñii daa mel ni muulkati Italie la, ndax gis naa signe bi ci suuf. Booba sax xaw moon ne jëmm ji may bëgg a tudd ci kanam moom la, danañ ci agsi. Sëñ Mbàkke mi daal ton ne ko bàyyil ma woote ba xam, daal di woo numéro bu njëkk bi mu dem boîte vocale. Sëñ Mbàkke woowaat beneen numéro bi, jot jëmm jii di sëñ Mor Talla Diagne di doomi Baye Mout Diagne. Ba mu ko jotee sax taxut ci saasa ma xam ne Mor Talla la, da koo jot rek jot jëmm ne ko daal damaa gis wenn këyit daal boo xam dañ koo baxañ teg ko fii daal, te man xawma lu ko fi teg. Ñu koy xool ba jot la, mu mel ni yéen ay moolkati téere ngeen, xam naa ci biir wax ja mu ne ko waaw ñun ñooy mool téere yi Italie. Mu ne ko ah yow de bëggoon naa ñu gisee. Sëñ Mor Talla Diagne mi nag am disponibilité lool, daal di ñëw gisee ak moom. Bi nga xamee ne sëñ Mor Talla Diagne dugg si na, ba ma ko séenee laa ne ko kii day xawma waaye man xam naa ko, ndax Baye Mout Diagne mi nekkoon Daari Kamil mooy baayam, daal ne ko moom ñaar rakkam nekkandoo woon nañ xel ko, ëpp nañ ko sax waaye ñaar laa ci mën a tudd, muy Sidina Diagne ak Abdoulahad Diagne. Mu ne ma ah, mu ne ko waaw. Xam nga sëñ bi mbir moom lu mu gis gëm na ko, waaye bu ci amee leneen lu ko gën a wóor da koy téye. Ba mu waxtaanee ak moom rek la na ko yow daal di waaj fexe ñu muul téere bi. Léegi nag ci xam ngim xam lu war a génn ak lu war a tasaaroo, Sëñ Abdou Karim da ko xam lool, Lu war a tasaaroo ci nit ñi, respect bi muy jox nit ñi dana tax da koy wutal parcours bu yaatu. Sëñ Mor mii, sëñ Abdou Karim bi mu koy jox ci baraxlu wi la, waaye ba weeru koor wi jeex ci diggante baraxlu wi, sëñ Mor Talla nii la doon def. Bu demee këram, bu fa toogee 3 fan, sëñ bi woolu ko mbaa mu woo ma ne ma gis am naa lu ma ci gis. Moom it nag ku farlu la, ndax bu ci gisee loo xam ne xëy na yàgg na ci mool téere, dana xam ne lii moom da cee war a génn. Ndax maa ngi fàttaliku am sa yi sëñ bi da ko defoon mu xonq, mu mboq, te këyit gi daa bëgg mu mboq. Mu ne sëñ bi am sa yi buñ ko bàyyee nii, buñ ko móolee du feeñ. Sëñ bi ne ko ah loolu nag di seetluwuma ko woon, ñu dindi loola. Sëñ bi tey siirul xasiir ji nii la meloon, waaye boo demee ci mool melatul nii. Sëñ bi dana ko raayi de moom damaa gis ne daa rëy. Xam nga sëñ bi dane dongal daara moom léeg-léeg bu yoree xalimbam yëf yi jay ko nu ko neex lay bindee. Raa gi daal moom gis naa ne daal dañ koy dindi. Sëñ Mor Talla Diagne moo ne ko machine mën na ko dindi. Mu ne ko fi ne machine mën na ko dindi. Mu ne ko waaw. Sëñ Mor Talla daal dem dindi ko ci machine bi, ñëw indiwaat ko woon ko mu ne waaw dañ na de, kon ne nii de baax na. Ba loola jàllee it gisaat na ci biir am na bis boo xamante ni bi dana me waaw wansur alayna barakatil basmala kooku alay la wala alayna. Loolu discuté nañ ci ab bis. Sëñ Moustapha mii sax am na bis bu mu ñëw laaj ko sëñ Moustapha ne ko ah on defe naa alayna la. Mu ne waaw alayna. Ba mu yàgg nag sëñ bi moo xalaat ni kon basmala ndegam rahmaan daa yaatu ci nit ñi, moo tax sëñ bi naa alayna. Sëñ bi ko wax de. Ma ne ko nag li tax mu dem ba ci kanam nag wansur alayya barakaati ali imran, ali imrana fil ali wa fil maali. Loolu xusoosiyee la ci moom, saare wi lay ñaan barkeem dal ci kawam. Léegi basmala nag sëñ bi ginnaaw ndegam nit ñi la ko yàlla boole, mu indi alayna, indi noonu jamaa. Léegi nag ñuy xool lu mu ci gis daal day woo Mortala. Léeg-léeg Mortala gis ci dara woo ma téléphone ne ma sëñ bi de gisoon naa nga waxal ma ko ba xam. Ma wax ko, mu ne ko nee ko nu fi ñëw. Bu ma ne ko nee na nga ñëw fi, du ci teg baat, dana maa ngi ñëw. Daal di ñëw ci barax yi loolu lañ ne, ci koor gi loolu lañ ne, ba feggu yi des ci.
Loolu sax ci la ma laajit Taysiru Baye Sëñ Bousso Ilimaan.
Waaw, loolu dama ko fàtte woon.
Ma dem indi bu Taysiru Baye Sëñ Bousso Ilimaan.
Waaw.
Mu ne kon ci laa koy topp.
Ci laa koy topp, waaw kay. Léegi ba mu ñëwee nii mu ne Taysiru sëñ Bousso Ilimaan ndax am na sëñ mu ne ko man am naa ko moom mii ne ko am naa ko, mu ne ko indil ma ko. Ba mu ko indee mu tolloog alay naa ji, mu ne ko ci laa koy far topp nag. Ci la sëñ bi toppal boppam téere bi ba téere bi gën a wow. Léegi nag bi feggu yi desee ci gëm gi boppam, nit day gëm boppam, ci la ne ko nañ ci def jàkka ji ci feggu yi. Jàkk yi rek, jàkka ji rek sëñ Mor Talla Fall bi mu koy photo, bu photo bi xawee dëng tuuti sax sëñ bi danaan ko photowaat ko. Ci laa xamee ne sax nag murit nangu am na solo lool, ndax sëñ Mor Talla moom doxee na ci noo xam ne xam naa ne bu doon keneen sax mën naa dàcc, waaye dàccul de. Waaye li taxoon dàcc amut solo. Fa afatu taalibi an yat jara, nee na kii sàkku dal nga gàkk nga sa gàkk-gàkk mooy nga yokkat. Biñ demee ba mu xool ni lii ko gënal, indi na fi lu mat ñetti feggu. Saa yu ko indi sëñ bi ne ko nañ delloowaat ko. Ba sëñ bi xëy na gisal boppam feggu yi mu mel nii. Keroog sax biñ indee téere bi mu ngi naan ma sëñ Mor Talla mi ne ko yeewu la, ndax fii mu dugal kanam jàkka ji day bañ buñ ko tegee ci suuf jàkka ji dëppee ci suuf. Nga xam loolu sa sëñ bi xalaat na ko ci, ndax ba mu xoolee gisut fii benn kii bi dane ma anamu, ma ubbi ko woon ko, mu ne ma xam naa day bañ buñ ko tegee ci suuf, ndax buñ koy dëpp nii lañ koy dëppee, jàkka ji tege ci suuf. Léegi jàkka ji fii la sëñ Fallou jullee ñetti yoon. Boobu fii tookuru ñàmbeem la woon. Sëñ Fallou bu ñëwee fii julli fekk ko fi, foofu la doon jullee. Sëriñ bi ci ñeme gi dëgg nee na ma susuma barab bi sax mooy la naa ko tuuti, ndax su fi nekkoon day yàq, du mën a aligné ak kër gi, moo tax ma dawale ko tuuti, waaye bu ànd si woon nii lay nekk ci tànk sëñ Fallu yu ndëggu yi dëgg. Loolu sëñ bi ma ko wax. Léegi nag bi nga xamee ne noppi nañ ci loolu, bis bi ci koor gi, ci mujjantalu koor gi la Mor Talla Diagne ñëw nag, mu ne ko waa fi mu nii nag moom bu la neexee mën ngaa doxal. Baatab doxal sax la ko wax, mën ngaa doxal mooy mën ngaa móol. Man lépp sax maa ngi defe ne bu ginnaaw suba danañu waat Mor Talla.
Mor Talla dem ab diir mu ñëw ne ko, te loolu lépp nag Mor Talla fii lay toog di yónnee machine ca tubaab ba nekk Italie, tubaab bi di ko yónneewaat muy won sëñ bi. Ci laa xamee ne computer muy machine mën na lu ne. Sëñ Mor Talla bi mu ko móolee ba nga xam ne àgg na, la ñëw fii ni sëñ bi téere yi àgg na. Bi nga xamee ne téere yi àgg na, bi mu koy teg ci conteneur bi sax dafa wut ay vidéo won ko sëñ bi, ñu wane ne téere yi ñu ngi koy sarse. Ñu sarse téere yi, mu ñëw, mu jógee France, Italie boog, ñëw fii wàcc Dakar keroog dimanche. Dimanche boobu téere yaa ngi ci biir port bi. Dimanche, altine, talaata, talaata ci bëccëg la téere yi agsi fii. Nga xam ne bi téere yi agsee, indi melokaan wi mu indi, indi doxin wi mu indi, te lépp jubluwu ci lu dul rek nee na mbindam nit ñi jot ci, ak it yërmande ji ne ci biir mbind bi. Nañ fàttaliku ne téere bi jànge nañ ko ci barabu Sëñ Fallu 1974 ba 2018. Loolu man seetlu naa ci doy waaruk Sëñ Fallu ak téere bi fii mu tolloon mënoon naa sànku, waaye Sëñ Fallu li tax nga xam ne téere bi lu Yàlla, lu Sëñ Tuubaa bind Yàlla nangu na ko, waaye téere bi ko firndeel. Jàngiñ ko jàngal tey ba mu dem ba mën a tasaaroo nii, nga xam ne man ki ma doon jàngal alxuraan bi ma ko joxee barki dem dane ma ñoom day ku bind xasida des ci sawar, waaye ñoom buñ ci bind, buñ ko bindee danañ ci gën a sawar. Àgg ci ba ne ma cëy bu doonoon mool bu ndaw far ndeke sëñ Mor Talla Diagne def na ci exemplaire yi 6 ngir di ko woon. Gis nga mool bu ndaw bi ni mu doy waar, lépp doy waar, waaye mool bu ndaw bi daa gën a indi mbind mi, gën koo feeñal. Kon daal sëñ Mor Talla, loolu laa ne woon naa ko ci tàmbalee ba tuur bi dellusiwaat ci man.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou Galas Diatara. Yaakaar naa lépp lu ñu war a na xam ci parcours bi ba ni mu egsee fii mu egsi tey, xam nañu ko ci ba mu mat sëkk ci amin wu sell. Kon mën nañoo jàpp ci say wax ni téere bi ñaari façon la. Am na bu mag moom ngeen jàkkaar lool nii, waaye am na mbind mu ndawatem téere beneen bu ndaw moom ngeen jàkkaar lool nii. Bu si nekk nag def nañ ko ci façon boo xamee ni nit ki dana ko mën a jàng, taaru na, neex na ci gis-gis, teyit ki koy jàng dana ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mbind meetem yéeme na yéeme boo xamee ni dana naqaree tegtal wala misaal ko doomu aadama. Nit ki gisal ko boppam rek mooy tax mu xam ki toogan di bind importance bi mu jox li muy bind, waaye ngir ñu misaal la ko dana xaw a jafe. Waaye nag ku Yàlla dogal nga dem ba tiim Taysirul Asir, nga xamee ni jëmmi Taysirul Asir li ci Serigne Touba dëxëñ ci ay mbóot, jëmmi Taysirul Asir li Serigne Touba dëxëñ ci ay may. Ñu ni nag Taysirul Asir la boo xamee ci Cheikh Abdul Karim moo ko bind minal bidaaya ila nihaaya, jox ko importance bi mu ko jox ak yitte ji mu ko jox. Yaakaar naa façon bi nit tiimal ko boppam rek mooy tax mu mën koo xam, waaye du lu ñuy misaal. Sëñ Mor Talla Diagne, ci kàdduk Serigne Galas Diatara, sawtu rot na ci ay yooni yoon. Mel na ni liggéey bi wane nga ci Pastef, wane nga ci njàmbarta, waaye dafay mel ni fekk nañ la sa waaratem nag, fekk nañ la sa waar, ndax ku xam imprimerie Mouride Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yaakaar naa xam taxawaay bi nga xamee ci moom nga ci yàgg a taxaw. Ñu bëgg a xam fan nga jaar ba téere bi mel nii nga xamee ni ci tey dëppoo na ak bëgg-bëggu Cheikh Abdoul Karim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog noonu. Yooyu nuyoo yëpp nag ñu ngi ko def ci jiital ko ci Cheikh Mamadou Mountakha. Yàlla na ko sa borom yàggal ba lim sumbal sëriñ bi mu àggale ko ci teegi ba kanam. Di dellu di nuyoo sëriñ Abo moom mi nga xam ne mooy jëwriñu kër sëriñ Fallou ak njabootu sëriñ Fallou gépp. Di nuyu mboolem taalibe yi, njabootu sëriñ Tuubaa gépp. Ah, ci gàttal rek daanaka li nga xam ne moo ne woon ci wax ji moom sëñ Galas wax na lépp. Ah, nga may ma itam ma del ci leeral tuuti rek door a dugg ci yenn ci la ma laaj. Kere bi nga xamee ne sëñ bi woolu na ma ba ma ñëw, Ba mu waxtaanee ak man ba wax ma li mu bëgg, daa fekk ma wax ak mag muy sëñ Mat Jaañ, mu nettali ma Sëriñ Fallu ak Mamoor Kumba bi sëriñ bi dee ñëw, bi sëriñ bi jógee gànnaar di ñëw ba agsi ci yéen Jolof. Sëriñ Fallu dafa bindloo Mamoor Kumba ab téere Asmaa Ahlu Badrin. Ba mu ko bindlee ba mu noppi, mu dem woon ko sëriñ bu mag bi. Loola ba nga xamee ne am na li ci des, nga xam ne man ca loola laa daanoo lam, ndax njëkk mu di ma teg yan bi daf maa téeñ, ndax su fekkente ne loolu séq na ko Sëriñ Fallu, te Sëriñ Fallu def, sëñ ma Jaañ daan wax ne saa bu nuyoo Sëriñ Fallu da koy day ree jàpp ci noppam ne ko doomi Mor Kumba, sa baay bindaloon na moom téere, mbind ma daa rafet lool. Mu ne nag ma dem ba yàgg ma gis ne nag kii moo ma ta fasantil wëllëre, koo xam ne wëllëre bi ngeen séqoon bis du ko fàtte, du ko bàyyi ba bindal ko ci ab xuraan ya. Loola man mooy sama moo sedd sama xol. Ci laa yéeme Sëriñ Fallu, ci laa sant Sëriñ Tuuba, ndax ni ko ñuy waxee rek, kuy lebe da ngay lebe ku am. La sëriñ waxoon sëriñ ba ca menuisier ba doon daajal sëriñ ba doon daajal gouverneur banque, ba mu ko wooloo ñu ne ko dafa nekk foofu, ba mu dikkee da ko ne mbaa fay na la. Mu ne ko waa fay na ma ko. Mu ne ko boo liggéeyee nañ la fay, ndax ñoom genn benn yoon rek la ñuy fay. Fii nag bu ñuy fay duñ bàyyi bis bi ñu dara fay ba ilaay mi diini. Waaw, loolee ci laa sant Yàlla bu baax. Liggéey bi nag moom bi nga xamee dikk nañ ba soobu ci liggéey bi, ni ko sëñ Fallou mi waxee, ñun ñëpp daanaka ci kër gi dañoo ànd ci liggéey bi taxaw rek. Li nga xam ne suñu borom may nañu ko ci kattan, may na ko ci xam-xam, ci wàllu móol, nu jëfandikoo ci sëñ Tuubaa far nu ci ba tey téere bi nekk. Ah, dëgg la, sëñ bi àll bi ma joxe téere bi ak liggéey bi tàngoon na ci, deme woon na noo xam ne mënuma ci woon a sonn, mënuma cee tayal, lépp guddeeg bëccëg ci téere bi rek laa ne. Ba Yàlla dogal biñ ko waxee ne ko nii mu ñuule mën nañ ko soppi def ci ay couleur yoo xam ne day ànd ak liggéey bi. Mu ne waa baax na, loolu moom naa ko gis. Ba ma demee ma defa ci ñetti xët indil ko ko, mu ne ma ak saa nii baax na. Nu nekk ca loola di ca dem, buñ indee ni ko sëriñ waxee, ndax liggéey bi moom sëriñ bee ko defal boppam, ndax lépp lu ci ne bañ ko daan jàllale gis na ko ba ànd ca. Kon day mel ne moom dañ daan joxoñ rek ñu dem defi. Ah, li niñ ko defee itam am na loo xam ne xam nañ ko ci móol, ndax xam nañ cee yàgg. Bi nga xamante ne sumb nañ loolu diggante bi itam maa ngi wax ak tubaab bi di ko xamal ne ko am na téere boo xam ne danaa ko fa indi lii ak lii ak lii lu baree bari, ndax ñoom xam nañ ni ñu jëflante ak ñoom. Ci loolu ci lañ dem di ko indi, moom it mu di ma jox ay xalaatam, moom tubaab bi sawar ci lool wax dëgg Yàlla. Ci loolu ci la ñuy dem di ci dem di ci dem di topp fii téere bi liñ ko war a def ba indi rëdd yi nga xam ne ñetti rëdd yu mboq bu ñu lépp ñu def ko ba sëñ bi nag baax na, ni mu ko sëñ Fallu waxee léegi baaxal mën ngaa dem nag. Ñu daal topp ànd ak tubaab bi jox ko lépp, ñu envoyé ko ci email, maanaam mu jël ko di ci dem di ci dem di ci dem. Waaye itam dama ni ma baaxoon daanaka 3 fan wala lu mu def lu ne, loolu dinaa ko indi sëñ bi ci fay kayit mu xool ko ba ne ma lii wala lii wala lii ba lépp ñu door cee jàll. Ah, sant sas nañ ko ci itam ay sas yu baree bari, ndax tubaab dañoo xaw a wuuteeg ñu noon ci wàllu làmbatu bu metti, ndax seenum gëstu duñ ci jóg guddeeg bëccëg, te luñ gëstu ba xam ko itam dañ ko bind ba duñ ko fàtte. Daanañ ko doxal itam ba muy doxal norme bi ñuy wax ci móol moom da ko ci utiliser, ndax ci móol am na limu këyit boo xam ne su ci àggee duutuñ ko def puncte métallique, du def agrafe, boobaa dañ koy ñaw mbaa ñu kol ko. Ñi amul moyenu kol, ñi may amul moyenu kol nag sax ñooy jëfandikoo ñaw, waaye su fekkee téere bi mat na loolu moom dañ koy ñaw. Léegi du am agrafe. Ci ñoom itam dafa am maanaam téere bii su fekkee A4 bi nii la toll, am na loo xam ne Am na bu fekkee A4 la, day am mesure boo xam ne ñoom duñ ko def, ndax am na ñeenti mesure. Am na A4 bi, am na 17 24, am na 10, am na 15 21, am na 10 15. Waaw, am na 10 15. Léegi bi ñu xoolee bii ne boobu mën naa nekk, ndax lu mu ci mën doon rek, soo ko xamutoon ni boo ko tiimee da nga xam ne ñaari yii bokkuñu. Waaw, ndax A4 bi tey su ko defoon 10 15 dana jege ba ëpp. Bu dee 17 4 bi, 17 24 bi itam, A4 bi da koy gën a rafet. Feggu yi itam dafa am noo xam ne ñoom noonu lañ koy taxawale, ndax planification bi nga xam ne moom lañ ciy def, loolu moom bénéfice ki koy jàngale, waaye bénéfice bi mi ngi ëpp ci ki koy móol. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne carton yi téere yam teg boo àggee day fekk lépp taqaloo nekk benn. La koy waral mooy tàngaay bu ñëwee day boole kayit gi ak feggu yi, soo ko tàqalee mu raaf. Moo tax ñu ciy utiliser lu mel noonu. Ci bu loolu jàlle, bu loolu wéyee itam, am na noo xam ne même carton yi nga xam ne ci la ñuy war a def téere yi di ko denc wala ñu di ko indee, day am mesure boo xam ne waru ko ëpp ci peesawaayu téere bi. Moo loolu itam dañ ko ciy bàyyi xel. Bu loolu jollee, buñ dikkee ci wàllu mbind mi itam, day am ay cent ay millimètres wala dara yoo xam ne ñaari bayit waruñ koo jegee, wala ñoom waruñoo soree lu ko ëpp. Yooyu yëpp ñoom dañ ko ciy bàyyi xel. Loolu nag mooy tax ñaare ci lu gàtt, boo tiimee téere buñ defar wala bu ñeneen defar, da nga gis différence boo xam ne loolu moo koy waral. Loolu moom, loolu lépp kii utiliser na ko ci. Soññ naa ko ci façon soññ boo xam ne daanaka téere yi ma daa andi sax àgguma ci woon ak moom, ndax bëggoon naa sëñ bi saa bu ko ubbee xolam sedd, ndax xam naa la ma yaakaar, la ma bëgg ci moom, bu xolam seddee danaa ci jot. Waaw, kon nag am na yeneen yu agsi, xam naa bu fi agsi waatee comme ñeneen dañuy jël ak waxtu yi, bu soobee Yàlla daañu ci àgg ci leeral ci loolu. Waaw, këyit gi itam ci lu wàllu mel ne entre 80 grammes ak 75 grammes daf ciy am. Ba ci téere bu ndaw bii ñu indi dem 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 rafet lool. Fi mu ne boo xoolee kayit gi weexul tàll, te am na beneen bu ko xaw a gën a liminer sa tuuti ci téere boobu, boo xam ne weex lay doon. Boo koy xool da ngay gis ne weex ngay gis, waaye fond ba day mel ne verte bu weex bu clair. Yooyu yëpp fi mu ne ci bii, fi mu ne bu mën na mënoon na cee dolli ko waat. Waaye nag comme ñeenti juróom-ñetti téere xaw ma nangam la ñuy def pour ñu xool forme 15 21 bi ci mbind mi, loolu rek moo ko indi.
Dañuy bàyyi kàddu gi ak Serigne Mbacké Niang, moom itam yaakaar naa ni yëf yi fi mu doore ba dem egsee fii tey lépp ci kanamam la, du ñàkk leeral yum ñu mën a indil yoo xamante si lépp njëriñ leen doon ñeel ñi nga xamante si ñoo ñuy déglu te dañu seetaan.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Ginnaaw bu ñu jiitalee ci suñu nuyoo Sëriñ Tuuba Sëñ Muntaxa al Bachir, tey ñaan mu yàgg fi lool te wér, di toftal ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Fadal Sëriñ Abo al Baraka, di ñaan moom it mu yàgg fi lool te wér. Di wax ne jotaay bi sax daanaka mënoon nañ fee bañ a jël kàddu, ndax élément l'essentiel yi nga xam ne ñooy tax jotaay bi mat yépp, sëriñ bi dajaleel na leen fi ñu teew ci jotaay bi. Waaye Yàlla dafa dogal bi ñuy dox parcours téere bi ba mu egsi fii mu egsi, am ci lu bari loo xam ne fekkee nañ ko. Ñuy wax ne sëriñ bi li mu jublu ci téere bi, mool geeg liggéey bi ba mu egsi fii, du dara lu dul wane Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul ak Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne moo ko waxoon ci làmmiñu boppam ne ko dama bëgg nga rafet am mbind. Te kenn umpalewul ne Sëriñ Muntaxa al Bachir ci li ñu ràññee ci digganteem ak liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mu duggee ci loxoom ak léegi, bokk na ci liñ ci gën a ràññee ci ay doxalin yu bees, muy digganteem ak xaside yi Sëriñ Tuubaa yi. Ngeen gis weeru koor wi taxawaay bi mu ci am, muy taxawaay boo xam ne Bu dolli murit yëpp Pastef la, dolli leen kóolute ak lu bari ci seen digganteeg xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Mu mel ni sëriñ bi bu móolloo téere bi di Taysirul Asir, mi ngi ko defee rek ci ndigalul sëñ Muntaxa al Basir moomu, ngir li ñuy wax ne sa kilifa lu mu nekk rek war nga caa ànd ak moom ba jeex tàkk. Moo tax taxawaay yooyu mu gis mu am ko ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, loolu moo waral Taysirul Asir bi nga xamante ne mooloon na ko bu yàgg, bindoon na ko bu yàgg, mu nekkoon ci barabu sëñ Fàllu, mu bëgg ko moolaat ci jamono yi ngir tasaarewaat ko ci murit yi, ñu barkeeloo ko ci mbindum loxoom. Ndax sëriñ bi kenn ku nekk xam na ne ginnaaw bu ko sëriñ Fàllu waxee ne ko dama bëgg nga rafet am mbind, bind na fi ay kaamil yu bari yoo xam ne am na ci boo xam ne ci ndigalul sëriñ Abdul Ahad la ko bindee woon, muy kaamil bu doy waar boo xam ne dem na fu bari ci àdduna. Waaye bindaat na fi kaamil boo xamante ne la ca xew ci xeeti tawfeex bari na, bari na ci bu ñuy nettali boo xamante ne ci ab gàttal rek doxoon na ba dugg ci loxo sëñ Mansour, ngeen dégg wax ju yéeme jëm ca wax. Waaye ci historique gu sëñ bi, murit bu nekk mi ngi doon xaar fu muy jaar bu mën a am ab barkeelu ci mbindum loxoom sëriñ Abdul Karim. Moo tax ba Taysiir bi mu fexe ba ñu def ko ni ñu ko def. Loolu duma ci tàbbiwaat ndax leeral nañ ko ba wax fi mu jaar yëpp ba egsi fii, ngir murit yi yëpp mën koo barkeeloo ci mbindum loxoom. Loolu dafa nekkoon loo xam ne dañ ne woon comme sëriñ bi daf ñoo yabal nañu nañ bokk ci jotaay bi, ñu am kàddu yuñ ci sànni rek, waaye xam nañ ne jotaay bi lu fi mët a wax rek wax nañ ko, te waxee nañ ko ci anam boo xam ne xëy na ñun sax duñ ko mën a waxee noonu. Loolu mooy kàddu yoo xam ne dañ ne woon nañ ko ci sànni rek. Asalaamaaleykum.
Téere bi képp koo xamante si bëgg nga cee am ay tegtal, boo ñëwee fii ci Ndindi sëñ Abdou Karim, tegtal boo ci bëgg rek di nga ko ci am ba mat sëkk. Waaye waa imprimerie itam Cheikh Abdou Lahad Mbacké, imprimerie Mouride Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci njiitu Serigne Mortala Diagne mii nekk Touba Darou Khoudoss, nga xamee ni si ñoom la Serigne bi doyloo woon ba teg liggéey bi seen loxo, ñoom itam incha allah ku jokkoo ak ñoom loo ci bëgg a xam di nga ko ci xam ba mat sëkk. Sëñ Fallou Galas Diatra, ñu bëgg rek ñëw ci fi ñuy yëkkatee jataay bi, nga ñëwal ñu nag dëgg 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 ci xusuusiya, muy jagle ak importance u Taysiru Asir gi nga xamee ni si moom la Serigne Touba bindan te Cheikh Abdoul Karim Mbacké di ci liggéeyal Serigne Touba tax mu def ko ci façon bu mel nii.
Alhamdulillah, xam naa ne ay kawteef yu bari moom dina ci am, ndax maa ngi leen di fàttali ni Taysirul Asir sax tur wi daa wuyu boroom. Ci ginnaaw ba Sëriñ Abdou Karim feeñalee ak njàmbaar ci bind gi ca jamono yooye, nga xam ne digganteem ak Sëriñ Fallu bi muy làqu 6 at yu manqué tuuti la, nga xam ni booba kon Sëriñ Abdou Karim boo ko seetloo doy na waar ni nii ko lu baax ñoree moom daa yàgg ci mu di ko ñor. Ñu jàng ko fa, Sëriñ Fallu di yëg ni doomam moo ko bind. Na Taysiir buñ fa jàngoon luñ ci sàkku yàlla def ko. Waaye dafa neex nag ci mbir ñu di la ko defal mu jógee ci koo xam ne kat dañ lay tudd di ko tudd, loolu lu am solo la. Loolu moom mel na ni xalaat bu doy waar la. Sëriñ bi mi ngi bind xasida gi Jurbel. Jurbel moom li taxoon sëriñ bi ne raamoo masiri ilaa Njurbel la daa sas la sasin law aayono sirra maa fi sayri maa raamoo, mënuma koo tekkee lii ndax sëriñ bi la mu bëgg a wax foofu yaatu na, waaye Taysiir bi ci la bokk. Sàkku nañ ma dem Njurbel, waaye buñ xamoon secret bi may amee Jurbel li ma fa yàlla defale kon duñ ma fa yóbbu. Kon sëñ Mor Talla, ni nga ko waxee léegi, sëñ Mor Talla Diagne ne danaa leen defal xatmu boo xam ne dootul soppiku, ne def na ko mu soppiku ay yoon ba mu bindee kii nag mu ne danaa leen ko defal dootul soppiku. Xam nga Sëriñ Tuubaa ay waxam li ma ci gën a yéem mooy loo xam ne bu ko waxee ci kanam la jëm te kenn du gis lu toll ni virgule soppiku ci. Loolu moo doy waar lool. Ku bëgg loo gëm lu mat a gëm a ngoog, ku bëgg loo jàpp lu mat a jàpp a ngoog. Sunu demee nag ba sëtam bii bind lim bind ci alxuraan ni ngeen ko waxee léegi, Ba Yàlla dogal mu doon seeti Alaaji Abdou Aziz, dem fekk ko fa. Ndax sëñ Abdou Karim li doy waar mooy moom ak jotalam Yàlla daa dogal rek mu yaatu. Te kat li gën a doy waar moom léegi la fi caatum Alaaji Abdou Aziz jóge, doomam caatam mu jigéen léegi léegi la départ, Ummu Kalsoom si. Kon loolu may bëgg a wax firnde la. Moo tax lu maanaam dara du hasard. Mu doon ko wone kaamil bi ngir ñu war ci am ay xalaat ngir yaatal ko. Mu dem fekk fa, mu fekk nekkoon na faa dem, Alaaji jox ko rendez-vous, mu dem fekk fa Alaaji Abdou Aziz, fekk mu tukki. Mu gis kër sëñ Mansour mu bëri ay nit, mu ne fii kër kan la? Ki mu àndal la koy laaj. Mu ne ko fii mooy kër sëñ Mansour. Mu ne ko waaye nañ fi jaar siyaare ko. Mu ne ko ah, nañ fi jaar, waaye xam naa dana naqaree gis de, waaye nag taxaw rek ma seet. Nee na mu ne ko yow bul wàcc, daal di gaare oto bi. Xam naa ko ku miin foofu la, tur bi sax daana ko wax, waaye man maa ko jàppul. Nguuda bi nga xamee ne Yàlla dogal na kooku dugg, xam naa xam na ruq yi. Te sëñ Abdou Karim daal na bëkk néeg bi ku baax la. Nee na fa mu leen jaarale bañ ubbee rek dañoo jàkkaarloo sëñ Mansour mu toog. Sëñ Abdou Karim ci mbaaxam gi ak fonk kilifa nii mu koy defalee kilifa mi bëgg a toog suuf, sëñ Mansour ne ko déedéet, yow sama rakk nga toogal nii ci kaw, daal koy teg ci kaw. Mu ne ko mu nettali ko fi mu jaar ba la ko indi woon Tiwaawoon, wan ko kaamil bi. Sëriñ Mansour ubbi ko, daal di jël ci laf wi téye, jël ci laf wi téye, di ko won mbooloo mi, daal ne waaye gaa yi xool leen doomi Sëñ Fallu ni mu def alxuraan. Gaa yi xool yéem nag, mu ne ko Karim yaa def nii, Karim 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 dana la teral. Xoola jinaas yi nga xam ne moom la Sëñ Mansour di def ci dégg gi mu dégg balaaxa. Karim yaa def nii, Karim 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 dana la teral. Kon mbind Sëñ Abdou Karim def na ci lu ne. Ba mu xëyee nag ni daa ba mu jotee ci Taysiir bi mu bindoon yóbbu ko barab Sëñ Fall jox ko Sëñ Modou Afis, mu jot ci nag ne da koy def nii mu ko def ngir mu tasaaroo. Sëñ Moustapha mi jàpp ci bu baax indi ko, te boobaak léegi ba mu ko indeeg léegi booba la ci gëj a xam dara, ndax xam ne rek dana jaar yoon. Taysiir nag moom daal dem naa ba def ba xam ni jàppandaloog lu jafe ji sëñ bi wax ci Taysiir bi moom amoon na naka jekk, waaye suñu borom am na lu mu jàppa def nag. Taysiirul asiir lii mooy jàppandal aji jafe ja. Taysiir xabar juñ asaf mubtada ma la, haza mooy mubtada mi. Taysiir al asiir ku ne xam na ni jafe benn la. Li Yàlla ne fa inna maal usri yusran, inna maal usri yusran taxut muy ñaar. Dañoo wax ne baat buñ ko taaraa ñaari yoon, kon loolu li muy tekki mooy benn baat la. Yusran yusran ji nga xam dañ koo tanwin ñaari yoon, dañoo wax ne ñaari yomb moo am, mooy not genn jafe. Yonent bi ne lan yaxlibal yusrayni usrun waahidun, genn jafe munta not ñaari yomb. Fa inna maal usri naka jafe genn ga ànd naag moom yusran ak yomb. Inna maal usri naka jafe genn ga ànd naag moom yusran ak yomb. Kon ñaari yomb am, genn jafe am. Sëriñ Tuubaa nag ñëw nañu jafe googee moom wut naa nag lu ko yombal, waaye nag dama ko jaaree fi salaati ci julli ga alal basiri ci yonent bi aji bégle, an nazir bi aji xuppe. Kon defalaale naa leen ci biir salaatu ala nabi bi nga xam ne Yàlla da leen koo digaloon. Su ngeen demee sax ba mel lu xaw a sàggan ci war a julli ci yonent bi, su ngeen jàngee Taysiir yéen a ngi julli ci yonent bi te yëgu leen ko. Te Yàlla moo ne sallu alayhi wa sallimu tasliman, liggéeyal leen ko. Sëñ Fallu nee na liggéeyal leen ko lay tekki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, Yàlla nee na maag samay malaaka ñi ngi koy def. Kon ku jàng Taysiir, Sëriñ Tuubaa nee na la sa mbir danay jàppandi, waaye da nga dugalaale salaatu ala nabi ci biir, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg. Téere bii buñ ne woon Sëñ Tuubaa ko bind rek te tuddul Taysiirul Asiir rek, lépp ngi ci biir. Ndax nee na sama xasida yi lépp la ci Yàlla def, lépp ngi ci biir. Te li ma bind bi nga xamee ne maa ngi ci biir géej gi ak bi ma jógee ci géej gi, Sëriñ Tuubaa nee na képp ku mas a sóobu mbirum Yàlla ba àgg ci Yàlla ba am ngërëmam, maqaama moo yor sama xasida yi yor na ko. Kon noonu la xasida yi tolloo. Te nee na da koo peese ngir sante ko borom. Sintul xasaida lil wahaabi askuruhu. Sëriñ bi kon bu demee ba defal ñu xasida gi nii mu ko defal, taar bi xanaa xamoo ni taar bi nii mu jàppee mbind mi nii rek dana sawarloo ku ne mu jàng ko. Te Yàlla it may na ko ci jamono Sëriñ Tuubaa def na muy ku nuy tudd. Bi mu nekkee ci biiri kilifaam, kilifa yi fonk ko lool, mu fonk leen lool, teg leen fi mu leen war a teg. Yàlla may ko ab cër nag, nit ñi di ko tudd. Loolu dogali sëñ Tuubaa la, jaare ko ci sëñ Fallu, mu jaare ko ci moom. Mu bind ko, bind gi mu ko bind rek, dana am ñoo xam ne dégg gi ñu ko dégg, li sëñ Mor Talla Fall doon wax démb rek, am na ñoo xam ne sax mën nañ cee bañ a xàmmee tey si rek dara, waaye sëñ Abdou Karim ko bind rek. Loolu ndeke tawféex la ju Yàlla dëxëñ ci biir. Moom dañ doon wax léegi ne ñaata bayit la. Yàlla dogal ma doon ko bëgg a wàññi ba mu yàgg, ma ne moom de sëriñ bi sax day boo yeexee juñ na ci baydu mujj wa araf yoo xam mooy wane ne bayit nangam la. Sëñ Mor Talla Fall mii am kum jokkool, kim jokkool ne ko maaroo fii la daanoo, roofi ji moo tolloog bayit yi. Xoolu sëriñ Tuubaa li muy def, lu soobu maalaayal sam warlul ci jëmmam ji lu warut ci moom. Muy 286 bayit nga xam ni fexe ba indi maaroo fii ci arab képp, am na ñoo xam bu doon ñoom bala ñu koo def danañ sëpp xale bi ji 50,000 yoon. Léegi yow nga soxla maaroo fi ba pare soxla waale damaa bëgg a lim bayit yi tënk ko, waaye danaa indi maaroo fi, maaroo fi tolloog loola. Moo tax ci mujj gi rek laay wax, waktub lahu salla alayhi bisalaam fi alihi wa sahbihi baaxi salaam. Dana yow Yàlla, Yàlla na nga dogalal yonent bi nga xam ne yaa digle ñuy julli ci moom, julli naa ci moom, te yow Yàlla yaa fiy des te yaa mucc yi ayib. Nga dogalal ko lan bi kulli xarfin, ci wépp araf, min tiil uróof yi, ci araf yi ma bind, bu saaratan mbégte moo xam ne yan moo dana dollikoo bihaa ci moom maaroo fii sama njekk. Mbégte mi na nga ko defal yonent bi, bu ko amee ba noppi man ma amaale ca man la ma cay amaale mooy lu njekk lu ma téye muy dolli koy faw te du taxaw. Kon te xas gi ku koy jàng say njokk dana dolli ko te du taxaw mukk, ndax ñaanal na ko yonent bi, lam ñaanal yonent bi dal na ko, lam ñaanal yonent bi ci biir ñaan gi mu am, mu ñaanal ko boppam ci biir ñaan gi dal na ko, te ku ko jàng mu dal la. Kon sëñ Mor Talla loolu laa ne woon naa ko ci dolli, te ñi ngi ñaanal Cheikh Abdoul Karim moo yàgg fi loolu te wér, ak kilifaam yëpp ci dëkk bi ak taalib yi ak ñëpp. Ñi ngi leen di sant yéen ñëpp, ñun ñi ko àndal ñëpp, ñi doon caméra ak ñi doon dégloog ñun ñëpp rek maasal leen sant. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Kon xam naa nag ci jeexeetalu waxtaan wi dañuy daal di jébbal kàddu gi sunu sëriñ ki nga xamee ni ci tey moo liggéey liggéey bu mel nii, te ndeka jekk mu nekk ci waar wi di liggéeyal Sëriñ Touba, di sàkku ngërëmul Sëriñ Touba tem ci njabootuk Sëriñ Touba gi, fépp fu mu yaakaar ne mën na faa amee ngërëmul Sëriñ Touba, wala fu mu yaakaar ne mën na faa liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi, mu def ko. Ku ne xam na ni mbind mi loolu rek moo tax, ndax xam na ni jëmmi Taysiru Asir mën na lu ne, waaye ni ma koy faral di waxee, Taysiru Asir moom ñëpp a ko bëgg, rawatina nag bu ñu ne Cheikh Abdul Karim moo ko bindal boppam, te la mu laaj lépp ci àq mu def ko ci ba mu mat sëkk. Ndax ku xam sëriñ bi xam ne lépp lu muy liggéey la mu laaj ci àq dana ko ci def ba mu mat sëkk, rawatina nag loo xam ci sëñ Touba la jógee delluwaat sëñ Touba. Kon sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, siyaare la, sant la ci turu taalibe yépp ci xéewal gii nga ñu andil, te mu nekk lu ñu war a na jafe lool, waaye mu yomb ñu lool. Ndax fii may àddoo wax naa ni li ëpp si njabootu sëriñ Touba gi, sëriñ bi fexe na ba téere bi àgg ci ñoom, muy benn téere beetem sëriñ bi. Képp koo xamee ni si Yàlla dogal na nga ñëw ci kër gi, dinañu la wax fa ngay jaar ba am ci. Sëriñ Mortala Diagne mi nga xamee ni si itam moo ko mool, ma ngi nii toog. Kon te loolu lépp bu ko sëriñ bi dee def, njariñi taalibe yi képp moo tax. Kon sëriñ bi, ñu bàyyi la ak kàddu gi nga tëjal ñu jataay bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sama kilifa yi, waaye ñoom li sama nuyu ak ñoom ab siyaara lay doon. Maanaam damay dafa nuyoo dafa mënut a ñàkk rek, waaye man daal li nga xam ne moom laa doxale sama dëgg ñoom ñoom moom maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Waaye nag li ko tàmbalee ci ki nga xam ne mooy sunu kilifa di Serigne Touba ci kaw suuf fi ñu toll, muy Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba li nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal Serigne Touba, bëgg ko liggéeyal ci yoon wi ak lislaam, mu lépp mu def ko.
Di siyaare sëñ Abo Mbàkke bu baax, mi nga xam ne moom it mooy sëñ Fallu ci kaw suuf. Li ñaan mu yàgg fi ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Fallu mu yeggale ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal mboolem njabooti sëñ Tuubaa yëpp, te samay kilifa ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi rek. Sëñ Abo it bi ma ko nuyoo ba siyaare ko, maa ngi ñaanal rakkam yëpp, Yàlla doon leen taxaw. Di ñaanal murid yi ak taalibe yi, mooy murid yi ak lislaam bépp ak Sénégal gépp. Lii nag li ko andi mooy mën naa ko tàmbalee sax ci Alaaji Fallu mi nga xam ne moo ma sa wax ne bëgg na ma mën a bind, fekk ma sëñ xaar di dem nam daan def rek di ma fay yóbbaale. Waaye yoon woowu nga xam ne sama dem jàngi jot na man fu ba muy yoon bu fu mujj ànd ak sëñ xaas, daf ko ne ba mu waxee li mu wax lépp ci man, daf la ca mujj daal mooy bëgg naa mu mën a bind. Loolu la wax sëñ xaas. Sëñ xaas ne ko kon de dana ko man, yow de loo bëgg Yàlla def ko. Ma dem ba bi may bind kaamil sax boobu fekk na sëñ bi wàcc na liggéey, waaye fii la mu ko doon waxee it ci këram gi ci jumaa ji. Booba sax dëgg-dëgg ndawe naa ba ni ma demee ak sëñ Fallu xaw ma ko, ndax sëñ Fallu sëñ xaas dem na fa ay yoon di ma fa yóbbaale te xamul nu ma demee ak moom. Waaye li ma daan yëg daal mooy bu ma daan dugg dem ci kër gi daal di ànd ak sëñ xaas moom, bu ma duggee ci kër gi dafay mel ni ko ragal kër gi. Bu ma ko gisee moom ci boppam it xaw ma ko, waaye dama ko ragaloon boobu sëñ Fallu, te xaw ma sax ne mooy sama waajur. Waaye saa bu ma ko gisaan rek damay mel ni ku am tuuti njàqare. Ba ci keroog boobu muy wax sëñ xaas naan ko bëgg naa mu mën a bind, keroog daal laa xalaat ni daal lu tax muy wax loolu ci man daal xaw ma lan la. Ci laa tàmbali di xaw a xalaat tuuti sama diggante ak moom ba ni ma xamee ne mooy sama waajur. Wax naa la léegi ne la bi may bind kaamil boobu sëñ bi dem na, waaye fii ci kër gi ma ko doon wax fi laa fekk sëñ Mor Bousso. Kaamil bi ma njëkk a bind moom ma di ko jox, moom laa fa ma ci kër gi laa ko fekk. Bi nga xamee ne mag ñu bare nga foon keroog, moom daa mel ni mag ñi kenn desul, dañ leen a woote, yegguñu woon sax ne daa xam naa noonu ñu daan def, nga xam ne fu sëñ bi ne rek ñu ne fa. Yàlla dogal nag keroog kenn desul, sëñ bi daal di jël téere bi xool xool xool, daal ne ma yow de sa baay Maodo Moustapha rek laa gis ci ko nuru ci xalima. Loolu la ma wax. Ma daal di xam ne kon li sëñ bi ne woon bëgg na ma mën a bind mu ngi tàmbali feeñ. Xaw ma nag lu mu, xaw ma sëñ Fallu moom, xaw ma ay biram moom moo ko xam. Ma dem nag ba ndax sëñ bi 68 la dem, man sama kaamil boobu may wax tamit jox naa ko sëñ Mor, 69 laa ko bind ca Daaru Salaam. Moo tax ma sant ci Yàlla bu baax bi nga xamee ne Taysirul Asir Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci lim ñu ci wax lépp. Ma dem ba di ko bind ci barke Alaaji Falilu Mbàkke ak ci waxam ak man-manam.
Léegi wax naa leen 69 laa bind sama téere bu njëkk bii, Taysiir bi maa ngi ko bind 74. Maanaam diggante bi ma bindee sama téere bu njëkk boobu ak bi may bind Taysiir bi 5 at la. Li ma ci bëgg, li tax ma di wax sax, li ma ci bëgg a xam ne mooy Taysiir bi nekkul sama loxo ca ba may bind dëgg. Ndax xam nga boo nekkee ci daara, amoo benn itte bu dul bind ay sotti xalima ak bindi téere rek, bindi ci bind rek mooy sa itte. Loolu day da nga koy man, ndax moom rek nga moom rek nga xam. Bokkut ak nga jógee ci daara ja lu mat 5 at nekk ci big yeeg bindantu yeeg am yeneen soxla yu nekk sa bopp yu, ndax ba ngay nekk ci daara ja alxuraan ji ak mbind mi rek moo nekk sa bopp. Waaye boo ci jógee nag ba ñëw, yooyu yeneen da ci bokk, yooyu day wàññi ak mën a bind. Ci laa ko bindee. Waaye kii bu fekkoonte ne ca daara ji laa ko bindee woon, kon mbind mi dana yéeme, dana yéeme lool. Waaye nag bi ma koy bind fekk na booba daal sama loxo ngi wàññiku, man xamal naa ko sama bopp. Waaye ma ne rek lu sama loxo wàññiku wàññiku wàññiku, lu sama mën a bind wàññiku wàññiku, lu tee danaa ko def. Ngir booba sëñ Modou Afis moo nekk, moo yor barabu sëñ Fallu. Ma ne lu mel ni Taysiirul Asiir ba ma ko bindee ñu yóbbu ko ci barabu sëñ Fallu, ñu di ko boole ci téere yi ñuy jàng, dana am solo. Ci laa ko bindee yónnee ko sëñ Modou Afis, ne ko na ma ko booleel ci téere yi nga xam ne dañ koy jàng ci barab bi. Ba boobu laa ci gëj a wax dara. Ba ci jamono yi weesu war naa mat 6 weer, sëñ bi, sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy doomi sëñ Modou Afis, te nga xam ne moo fa nekk, moo fa nekkoon, mu ñëw fii seet si ma, ñuy waxtaan waxtaan ba yàgg, ma ne ko waaw, man de am na benn Taysiir bu ma bindoon yónnee ko sëñ sa waajur ngir ñu boole ko ci téere yi ñuy jàng foofu ci barab ba. Sëñ Moustapha ne ma mu ngi fi de. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ngi fi de, téere baa ngi fi de. Ma ne ko nu mu demee? Mu ne ma téere ba daal dañ koo jàngee jàngee jàng bu nga xam ne pegg ya dafa dagg, téere bu màggat, waaye nag Yàlla dogal na benn araf dañu kii. Ba mu melee noona nag ma plastifié ko, ma nga fa dem, ma nga ma denc ci kër ga. Ma ne ko ma naa ko gis ca suba, mu andil ma ko, ma xool ko. Ma ne léegi gannaaw man mënatuma bind léegi, te lu gàtt gàtt sama mbind daal war naa feeñ tuuti. Ci la ko wax, mu daal di ma koy andil, ñu daal di man daal di koy xool, daal di koy jox sëñ Mbàkke mi, mu dem sottiwaat ko ci kii machine yooyu, ah photocopie, ba nga xam ne kayit yi yeesaat na. Ma ne kii daal nañ ko, naa ko fexe mool. Am na fi sax ñu wax ne ñi dañ fi koo xam ne mool rek la liggéey, moom da ko man. Yàlla dogal ca suba sa, xaw ma ci gannaaw suba sa, mu ñëw fi gis ko rek, moom ne ma kii kay ma mbay maa koy mool. Waaye taxul booba ma daal di ci sóobu noonu, dama ne tekk rek. Benn bis ma ñëw fii ci salle bi rek, ci toog ci fauteuil bi, Gis fa kayit boo xam ne xam naa ne bu fekkonte ne day kayit buñ teg fii tegin bu kii sax dama naan dañ ma ko fee tegal xëy na, waaye kayit la wax ne dafa dañ ko baxañ ba nga xam ne daanaka mun na ci biir kayit yi te adresse bi nekk ci kayit woowu ki adresse ba kuy mooli téere la, ñu di ko wax sëñ Mortala Diagne. Moom xam naa ne xamul woon sax ne bind na, xamul woon sax ne bind na ab téere wala bëgg na waa mool téere wala yooyu, lu Yàlla dogal la rek. Moom nag ci la dal di wax sëñ Galas Jatara ne ko waaw kii ma wan kii ne ko lii xam nga ko lii di mu ne ma ah nañ ko téléphoné, nañ gannaaw numéro baa ngi ci daal nañ ko woo. Sëñ Mbàkke ñang defe naa moo ko woo, moo daal di jël téléphone woo ko ba jot ko. Ma ne ko na nga fi ñëw, mu ñëw fi xool daal di ma ci wanu ak yombal lool ak mbaax ak taalube. Waaw kii kay sëñ bi mën nañ noo ko bëggee rek mën nañ koo defee noonu. Nu daal di ci waxtaan, ma jox ko mu daal di koy liggéey ba mu mel ni mu mel. Loolu daal mooy mbirum téere bi. Xam naa ne moom léegi nag téere bi lu téere bu ñuy jaay, téere bu ñuy jox àddiya la. Léegi fi mu ne li ma nar mooy jox ci sëñ bi, sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa ak sëñ Ebo ak ñi nga xam ne samay kilifa lañ rek, ak taalibe bu ci Yàlla def nga ne lépp nag ci lii Mor Talla Fall mi nga xam ne mooy borom Benno FM, lépp nag moo koy doxal, moom moo ko yombal. Moom nga xam ne jëkkewul ci téere bi ci suñu diggante, woowuma ko nii ngir téere bi dafa am rek ma seet ku ma ko war woo ko, du loolu. Moom dafay dëkk, nu bokk fi dëkk ba lii agsi. Moo tax moom nim te ma wóolu ko nag ci ay doxalinam, ay waxinam ak bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg xam, bëgg lu baax ak lépp lu muy wax ci rajoom, di wax joo xam ne ji rek wax juy defar la, wax juy dimbale nit la. Muy saawaay loolu moo tax bi jotaay bi waree agsi it ma woo ko mu ñëw, ma ne ko léegi nañ seet kii bi wane ko, ndax lii day lu jëkk bariwut, téere yi nag bariwut fi mu ne. Dañ ko def yoon bu jëkk nii rek ngir ma doon seet ba xam nu mu mën a demee. Waaye nag danaa ci mool lu bare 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 bu soobee Yàlla. Mor Talla dana ci liggéey lu bari yoo xam ne li ma koy bii mooy bu ndaw bi, ñaar la ñu ci def, bu mag ak bu ndaw. Bii mooy bu ndaw bi. Ah, bu ko defee noonu rek la demee. Ah, téere bi lépp Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal. Taysiirul Asiir moom kiimaane na. Waaw, moo tax ba mu bëggee tuyaaba ju wóor a wóor a wóor a wóor a wóor, ma tànn ko, xam itam barabu Sëñ Fallu mooy fan, ma yóbbulu ko fa. Te loola it dama toog rek ba xam ne xam nga yoonu Sëñ Tuubaa moom boo ci nekkee te bëgg ci ngërëm, su xel du toog, lu ne ngay xalaat ci lu la cay may dara ci ngërëm. Ci sama xel di def nii rek moo àgg ci xam ne loolu mën naa ci jële dara. Tey siir bu ñu bind yóbbu ko ci barabu Sëñ Fallu, Ñu di ko fa jàng. Loolu bokk na ci mën a may ab taalibe ngërëmul Yàlla. Waaye sëñ Moussa mi nga xam ne nag moo itam moo waggar di waggar, ndax loolu yàgg na, 74 léegi yàgg na, 44. Moom mi mu waggar di waggar ba mën a jotaat sama loxo ba mën koo mool nii, gërëm naa ko bu baax. Waaw, xam naa ne da nga ci am pay sëñ Fall, lu ma ci am ci pay rek da nga ko ci am, ndax téere bi itam mool gi li ma ci jublu mooy ay tuyaaba rek. Nga xam naa ne mbind mën naa yàgg, mën naa yàgg ñu di ko jàng ci waxtu yu ne ak foo xam ne fii yegg na fa too ko xam ak foo xamul, foo xam ak foo xamul mën na faa yegg ñu di ko jàng. Loolu moo yi ñuy wax ni garab boo ko jëmbatee la cay jóge mën na faa des ab teen noonu, yooyu ñu koy wax noonu rek. Waaye rawatina nag lu Sëñ Tuubaa waxal boppam, xam nga Sëñ Tuubaa moom. Waaw, kon daal jërëjëf.
Yàgg fi lool te wér.